Nekk rek tey war ngaa mën a fekk lu yàqu nga defar ko.
Nga defar ko, c'est
Du dëgg, c'est am solo. Te beneen bi nga xam ne aussi jar na bàyyi xel Tey mooy xam nga mooy lan.
Muy ban?
Bu dul dara, ay Sénégalais ñun ñëpp.
Dëgg la.
Coow baaxul fenn. Fadam, ma koy nuyu au passage. Yàlla def na, xam nga li tax may naan Fadam, ma koy nuyu au passage parce que c'est quelqu'un boo xam ne tey du comme yow.
Dëgg la.
Parce que Fadam mbër la woon d'abord avant muy ñëw.
Avant muy
Di nekk un reporter wala un communicateur di wax ci làmb. Tey nit la koo xam te ni tey xam na li mbër di daal, xam na tey lan mooy ye àq ak yelleefu mbër. Parce que jaar na ci ba bëri ba ay bëri bëri ay combat. Xam na boo nekkee ci gox lan la gox di représenter pour mbër. Jar na lu nekk parce que jar na leen seen bakkan. Donc tey dafay am loo xam te ne dañ koy xaar ci yéen ñi ñëpp nag, que ça soit Fadam yow ci surtout ci yow. Yow mi nga xamante ni tey mbër nga woon, nga di nga nekk loo xam ne pratiqué nga ko ba Yàlla def na tey bàyyi nga ko, yaa ngi évoluer dans un autre domaine. Mooy li nga xamante ni tey jii mooy wax li ngay gis ci làmb ak lu nit xamul sax, nga fàttali ko parce que loolu sa passé moo tax fi mu toll nii tey da ngay neex a déglu parce que mbër nga woon. Li nga xamul yow ci mbër ci làmb, bu la ko Fadam décortiquer da ngay d'accord parce que moom da koo xam. Du dëgg? Tey nag dañoo bëgg aussi mu jàppale ñu ci affaire ci gox ñi parce que ñi ñaa ngi koy waxtaanee. Que ni rek di bëgg boole mbër yi nga xam te ni ñoo bokk gox.
Ñoo bokk, ah, comme
waa Parcelles ak ay waa Pikine ak yooyu, surtout waa Pikine yi. Du xel du xalaat.
Ah, yow àndoo si daal lu mu naan.
Non, loolu.
Ay kii war nañoo bëree.
xam nga Li mag ñi di wax naan, way buy tuur gaal kenn du ko way ci tefes.
kenn du ko woy Si tefes, dëgg la.
Am na lenn loo xam ne mënta nekk ci àdduna. Mooy que ni biir gox nga boole mbër yi fa nekk.
Jéem a bëreloo Sa Thiès ak Lac de Guiers.
Waaw, xam nga ni loolu moom mooy taal Géejawaay. Boo bëggee bëree Ama Baldé ay Boy Niang, Loolu moom mooy taal Pikine.
ak Boy Niang, wax na ko de, waaw.
Du dëgg? Déjà boo nga koy wax rek, problème yi mu ci indi, polémique yi mu ci indi rek, déjà nit ñaa ngi ciy jàppante. Loolu pour man du loo xamante ni lu ñu war a wax la.
Yow xaaroo woon foofu fa dem daal.
Non, xaaruñu ko woon foofu Fadam, muy Fadam ak keneen ak keneen. Tey li ñuy xaar mooy biir gox, bu ñu gisee ni am na loo xamante ni dafa ñagas, mag ñi sol seen dàll dem rafetal ko. Loolu la ñuy xaar ci ñëpp nag. Gox la fa nekk na xam ni bu fekkente ne xam nañ ni waa gox bi ànduñu, nañu fexe xool koo xam ne rus nañ ko ci gox boobu.
Dëgg la.
Bu ñu xoolee ki nga xam ne rus nañ ko ci gox woo ko, mu dox fa tànku jàmm ak salaam pour xale yi mën a nekk benn tamit, mën a wóolante. Bu dul loolu, bu ko ci nekkee sa wet tamit di bay sa wàll ci tool bi, nañ leen bàyyi ñu bay seen wàll ci tool bi. Mais bëgg leen a boole, loolu moom mooy taal gox bi ñu nekk. Te loolu wax dëgg Yàlla ñaanu luñ ko kenn. Da ngay xool dawetaan bi rek, ñaari gox bu ñu xaw a jegee rek, bu ñu dee dajee, derby bi muy doon.
Dër bi lay nekk. Nga bëgg a boole
Di nga ci mooy indi moor yi ngay dégg ak violence yi ngay dégg rek, loolu moo ko parce que nekkuñu mais dañoo xaw a jege rek.
Mooy maxi bu amoon tëngee rek, tali bi moo leen séparé.
Séparé moo leen séparé. Yooyu boo ko foo ko mës a gis rek, safara lay indi.
Dëgg la.
Te tey sport bi tey dafa war a nekk loo xam ne tey dafa war a boole doomu aadama yi, muy neex lool, mais pas loo xamante ni tey dafay indi jafe-jafe, di indi tension. Waaw, loolu baaxul ci sport. Vraiment loolu war nañ ko mën a moytu. Te mag ñi nga xamante ni tey ay mag lañu ci gox bu mu mënti doon, parce que gox boo dem am na ay kilifa, parce que déggool boo ko dégloo keroog muy wax, mu lay wan ni kii xolam dafa jeex. Ku xolam jeex nag, je pense que ni Pikine bëri na ay mag, bëri na ay kilifa. Nañu jéem a dajalewaat xale yi, ñu waxtaan ak moom pour ñu rafetal ko. Parce que lu war a mën a rafet la. Affaire yu ñàkk fayda lay doon nag, yoo xamante ni tey dañ koy bàyyi muy law, muy law ba nga xamante ni tey kenn du la ne diw loolu la ma def. Mais ku ci nekk rek day toog ci côté am jàpp ñàmburam. Du dëgg?
Dëgg la.
Voilà, donc sama bis kii taaralu ko, sama bis kii ñëw def na Nangam ak nangam.
ñëw.
Te am naa na buñ ko waxtaanee woon mu gën a mën a rafet. Te mag ñi nañuy sol seen dàll di defar diggante yi, di defar diggante xale yi, parce que ay xale boo leen yoree, da ngay fexe di defar seen diggante, encadré pour ñu mu nekk, parce que ñu nekk benn mooy ñoom kenn ku ci nekk mën naa jëriñ sa morom.
Dëgg la.
Un exemple nag, le roi des arènes, c'est un exemple, parce que boo xoolee tey waa Parcelles ni ñu booloowee du entraînement, di jàppale ci seen biir bu ñu amee journée bi ci lañ la ñuy xaar ci ñëpp nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc tey nañu jël le roi des arènes comme un exemple Parcelles pour vraiment pour yeneen gox yi aussi mën a nekk benn, di ànd. Et puis yal na leen Yàlla jàppale. C'est le sport, c'est nous dans nous.
Loolu am na solo. Commentaire yi ñu may envoyé ay message ci gannaaw lu ma gars yi jotale, dañoo bëgg nga dugg ak ñoom ci ñaari fànn, Boy Niang ak Balla Gaye 2, parce que nee nañ Boy Niang boxeur la ba nga xamante ni day jam di anière, te Balla Gaye mbër la moo xamante ni bëreetam moo arrangé Boy Niang.
Xam nga loolu duñ ci sax wax, on va dire sans commentaire, chaque chose à son temps. Am na loo xam ne bi bu jotee peut-être que dina leen ci wax loo xam ne dinañ ko dégg, mais pour l'instant c'est pas à l'ordre du jour. Donc comme c'est pas à l'ordre du jour daal, je pense que ni duñu perdre suñu temps di wax ci loo xamante ni mooy loo xamante ni ñëwagul quoi.
Di wax ci loo xam ne Kon boog yéen a ko déggoon seen commentaire yi. Waaw, ñu ngi noonu, ñoo ko doon laajte. Loolu daal lañ bëggoon nga waxal leen si ak nee nañ Gris Bordeaux ak Balla Gaye concentré.
Neexoon na trop Ba nga gisee Zarko ba mu ñëw comme d'habitude, Zarko toujours égal à lui-même, ñëw indi coow li, histoire bi, xabar xabar bi.
Trop sax. Comme nu mu daan ñëwee.
Mbay guy gi xamal ne ko attention, man fii man nga fi fekk tey Maa la gën a nekk jeune, mais dinaa la defal affaire.
Man nga fi fekk.
Xam nga loolu làmb la.
Lamb la.
Et puis dafa neex journée yooyu di ñëw aussi, c'est des journées yoo xamante ni tey wax dëgg Yàlla, ñu di ko xaar nag avec impatience parce que xam nañ ni
Ay Fils de Balla ku ci mel ni nga xam ne Jamaïcain moo ko tëgg, Góor a Sock, ay lamb xale la, lamb la yoo xamante ni
xam nga nag Jamaïcain moom laay wax nag, l'enfant terrible de la Sénégambie. Yàlla def Jamaïcain xale bu ndaw la, moo gën a ndaw ci promoteur yi, Mais vraiment amateur la buy bégal amateur yi.
Promoteur yi, ndeysaan.
Waaw, moom nag dañuy rafetlu toujours am journée parce que xam ne tax ay journée am di neex, parce que amateur la bu xam làmb.
Dëgg la.
Donc tey làmb bu mu dox rek, amateur yi dañ ci si gis seen bopp.
Ci gis seen bopp.
Te nag Góor Sock ak Fils de Balla, attention.
Lamb ju neex.
Non, combat bu neex ngay doon. Il faut que nag ngeen xam dara mooy Fils de Balla. Non, beneen affaire la.
Fils de Balla.
Fils de Balla. Non, tey dafa am nu muy taxawee en fait, te defe naa ni nit ñi jëluñu ko woon au sérieux, Fils de Balla. Gars yi jëluñu ko woon au sérieux. Lu tax jëluñu ko woon au sérieux? Ba ñu yaakaar ne ni kii day fay fort, mais bi mu defalee général Malika affaire keroog.
Général Malika,
Waa gars yaa ngi naan ah, ndakate nag Fils de Balla du n'importe qui.
Xam nga Fils de Balla boo ko gisee muy dox wala nga fekk ko si yenn moment yi dafa simple.
Il est nonchalant. Non.
Mais bu ñëwee si làmb da ngay xam ne kii mooy loolu.
Bo bon, xam nga Tey Yàlla na ko Yàlla defal jàmm parce que beau gosse la, tranquille, deful dara moom it moom muy dara.
Joxe kat der la. Muy dara,
Ça veut dire que ni jëlagul làmb gi au sérieux comme il se doit.
Mbër gi indeegul mbër gi.
Waaw, indeegul mbër gi dëggantaan, mais Fils de Balla bu indee mbër gi dëggantaan du neex a defal parce que dafa mën géew. Da ko mën, ñeme na ko te en fait ragalu ko. Te attention, liñ ci xamul mooy Fils de Balla dafa mën a bëri.
Ragalu ko. Waaw, wane na ko.
Waaw, dafa non, dafa mën a bëri te am na kattan. Ça veut dire que ni bu gënee yokk liggéey bi.
macha
Non, vraiment, ni koy waxee adversaire am bi sax, Gora Sock.
Gora Sock.
Non, Gora Sock nar na am problème.
Gora Sock poids lourd la de.
Non, nar na am problème. Est-ce que Fils de Balla dina xaj ci moom? Fils de Balla bii ma gis nii, général Malika, gis nga ni mu tëwee ci bëre simple bi.
Ah waaw.
Ah, te mu ñëw defal ko à deux temps trois mouvement rek defal ko affaire. Ah mais non, kon nag attention. Gora Sock.
Loolu am na solo.
Am nga client boo xam ni garaasu Géejawaay nga ko yëpp di ko yóbbu Pikine te doo ko yàkkale.
Te doo ko yàkkale.
Ah non.
Arrêt boo yegg mën la du bii.
Bii di moom doo taxaw ci arrêt yëpp sax, moom da ngay fàtte taxaw arrêt yëpp ne ko nag yow moom foo jëm rek foofu laa lay wax.
Am na solo, kookoy coach, lu neex du doy, comme noonu Olof Njaay di waxee rek, lu duuf lu nekk xaju ci cin bi. Dañuy koy bàyyi nga tàggatoo. Nuyu mbokk Paris.
Mais avant loolu aussi dañuy aussi encourager ki nga xamante ni tey moom mooy laa tuddee borom pliant bi, Alioune Seye 2. Attention, Alioune Seye 2 Ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekkoon ci làmb ji.
moo ko tudd toon mu rey ma de. Sa xarit. Dëgg la.
Dem lal seen piliyaan toog ba mu neex leen, dellusiwaat ñu far nag ñu dal ci Alioune Seye 2. Moom dalay delluwaat ci piliyaan bi.
Ku ci mel ni ay ñoom Sasak, ñoom Issa Pouye.
ay Ñoom Issa Pouye bi ñu jógee ci piliyaan bi ñëw def ne day nooy.
Day nooy.
Waaw, waaye wuyu nooy na ba àgg ba nooy na ba nag nepp.
Sos de yaakaar naa benn kuule.
Adversaire de taille boo xamante ne tey wax dëgg Yàlla war nañ ko gën a mën a gis ci làmb parce que Alioune Seye mbër la.
Jàpp naa ne sax moom Moussa Ndoye revanche boobu dina neexaat.
Non, gisuma lu ko dàq, mais après, comme on dit, Moussa Ndoye jëlal Alioune Seye 2 parce que combat boobu amateurs yi bëgg nañ ko.
Combat bi la.
Te vraiment combat bu nar a neex la entre yéen ñaar, revanche boobu. Comme on dit, ça peut être une bonne chose même ay Modou Anta yooyu yëpp làmb la.
Mook Modou Anta ak yooyu yëpp ay lamb la. Yëpp làmb la.
Mais tey Alioune Seye 2 waratul toog lu yàgg du bëre.
Te du bëre.
Donc incha Allah dinañ ci waxtaan ak promoteurs yi. Su ko defee ñu gën ci jàpp parce que Alioune Seye wax dëgg Yàlla day ñëw ci làmb. Day tuus mu neex.
Day indi supporter.
Non de, macha Allah.
Moom laa gis mbër boo xam ne bu toogoon 5 at bëriwul, bu ñëwee ñëpp dañ koy topp parce que ñu ko gëm.
day mobiliser. Non, xam nga Yàlla def na nag gars yi dañ koo gëm parce que xam na tax mbër gi ne ci moom la.
Dëgg la.
Day bëre, day xeex. Te nag tey de, te nag attention, macha Allah. Bu ñëwee bu bàkkoo, bu feccoo.
Macha Allah.
Ànd ak doom rakkam jooju ñu naan ko Mathieu Pereira.
Mathieu Pereira, sama xarit ndaama gi, Waaw, ànd ak ñoom dundu.
Ça c'est mon fils. Waaw, Mathieu Pereira. Wax dëgg Yàlla Waaw, et puis nag keroog journée bi aussi Mathieu Pereira.
Macha Allah. Waaw, mook Saba.
Vraiment journée bu neex. Waaw, premier grand combat.
Waaw, mu ñëw wane boppam.
Wax dëgg Yàlla Mu ñëw wane boppam. Xam ne aussi xale bu am fulla la, bu am fayda la ci li muy def.
Dëgg la.
Vraiment Géejawaay nañ ko ci séntu bu baax, parce que Mathieu Pereira la boobu moom, il va faire des dégâts, parce que nag gars yi dañ koy gis moom it duñ ko bàyyi sérieux.
Duñ ko bàyyi xel.
Mais mbër la boo xamante ni tey bu efficace la, parce que tey dafa të ponkal yi nekk Géejawaay.
Ndaanaan la, ndaanaan la. Ndaanaan la.
Xam nga tey ki ngay ñëw di roofaloog ponkal yi nekk waa Géejawaay, donc bu ñu la joxee sa morom.
Waaw, du la jaaxal.
Moo bagage benn affaire la leen di def rek.
Mook toujours prêt, baat ak tontu la. Mook Saba tamit baat ak tontu la.
Xam nga dafa mel ni nga jàpp sa doom rek kaay. Mais attention, avant mu koy daaneel, waa ji dafa ñam nag ba pare.
Ne ko ñëwal.
Waaw, moo tax nag après dem katapi day yomb de.
Day yomb.
Waaw, moom gars yi bu ñu la joxee yóbbante moom.
Yóbbal bi moom day.
Macha Allah, macha Allah.
Looy tàggatoo waa diaspora bi ak mbokk pare?
Waa diaspora bi nag di leen nuyu bu baax a baax. Xam nga diaspora bi nag, Yàlla def na, comme on dit rek, y a une équipe choc. Tey Toldo vraiment tey nga gis ko ci activité làmb. Di ci def lu doy waar. Et puis so côté social bi, di ci am ànd ak Toumani.
Toumani, doomu ndeyam.
ko Sopulardo Cheikhouna Sy du TV. Ak Serigne Ndour aussi. Wax dëgg Yàlla moom it aussi nekk nit ku baax aussi, di ci jàpp bu baax a baax. Billy.
Billy.
Billy bu Cambérène, vraiment ñëpp xam ko ci kër bi Cambérène. Bu koy tuddee Ndiaga Bay. Moom it wax dëgg Yàlla aussi nekk nit ku baax. Alain.
Alain.
Borom rent Dakar, mu nekk équipe boo xam te tey ñu ngi ci diaspora bi di jàppalante.
Xale yi gëm seen bopp.
Gëm ne gëm seen bopp, te lépp lu ñu gis ni rek fii Sénégalais nit soxla na ko rek dans le monde du sport, wax dëgg Yàlla mooy ñi nga xam ne ñooy njëkk a yëkkati ne ah, man joxe naa ci temps.
Joxe na, waaw, social.
Aw social bi. Li ñuy def te nit ñi yëguñu ko sax. Moom bopp dañuy gis benn cas, woote fa régler ko te nit sax du ko yëg. Te vraiment ñooñu nag du ñu def lu rek aussi di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak salaam ci fi ñu nekk. Te xam ne rek c'est nous dans nous et ça sera dans pas longtemps, ça bouge pas, comme toujours.
Am na solo, ça bouge pas. Kontaan naa si moom, comme ni ma ko waxee, ñoom Toumani Toldo, muy ñoo nga xamante ni wax dëgg Yàlla social bu génnee te wala mu Taxawu Sénégal di nga dégg ñoom waaye diaspora bi def nañ ci seen wàll. Kon di leen jaajëfal. Waaye Tap Tap Seen ñoom équipe lañ di bëggee Alain, sama xarit, sama doom yaay, di ko ñaanal Yàlla. Moom it fan yii gis naa ne dafa toog sax waccee gars yi ñuy doxal affaire yi. Noonu la, boo demee ba sa temps moytuloo ko, da ngay am ñuy jiital pour ñu liggéey. Di jaajëfal waaye Russie ñu si gannaaw deux cadres yi, di leen bëggee bu baax a baax, di bëggee suñu DG ku ne xam ne mu ngi risaatoon doon xëccoo ka maire yi, candidat yi la bokkoon, futur maire, di ko ñaanal Yàlla suba résultat yi bu génnee Yàlla na nekk ci kaw, Yàlla na ko Yàlla jox maire bi ci barke yonantu bi. Di bëggee gaa yëpp, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen joxaat rendez-vous samedi bii di ñëw ak ki nga xamante ni moo di Fallou Ndiaye production bi, Amdi Moustapha ak équipe am dinañ fi ñëw. Combat yi nga xamante ni si la Ndiaye jéem ñu xool programme bi, communication bi naka lañ koy tëralee. Kon yaakaar naa ne loolu fii lay amee si biir Sénégal 5.com. Dinaa ne à part loolu nag, bu leen neexee képp kuñ si invité yi, bu la neexee dañoo am ay matériels yoo xam ne dama koy lancé, parce que yaakaar naa man gis naa ko te maa gis bakkan lay laaj ay matériels yoo xam ne bu ñu la invité tey mën ngaa bañ a déplacé, mën nga toog sa kër, bawal toog këram, man ma toog sama plateau, gars yi teewal ñu fa, ñuy am image, ku si nekk di waxtaan, di jox sa morom affaire yu demee noonu.
Moytul ma xale yi tey. Xam nga léegi ñu naan la technologie. Tey dafa nekk loo xam ne tey dafa doy waar. Xale yi, wax dëgg Yàlla ngeen ci war ci seen bopp. Ci jàngat, buñ ko xoolee ci mag ñi. Kilifa.